Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziare. Tey nag dañu jóg tey seet si jëmm joo xamante ne dootuñu ko présenté ti, ñu jëmm joo xamante ne ku réew mi bàyyi xel la, waaye ku dëkk bàyyi xel la ci wàllum ñaan, muy Serigne Abdou Khadir Ba Djily. Dañ ñëw këram tey ziare si ko, waaye waxtaan ak moom, ndax ziare bi lu mu gàtt gàtt dinañ fi jéem a jël lenn ci ay njëriñ baaxee ko askan wi. Tey nag ñu dikk tey war a waxtaane ak moom ci feebar yi nga xamante ne lu sonal askan wi la, lu ci mel ne yoxeel ak lu ci mel ne bor yi, waaye ak lu ci mel ne asma. Waaye tey dañuy daal di waxtaane ñetti jàngoro yooyu rek. Mu mel ne képp koo xamante ne bëgg na jokkoo ak moom, bala ñuy sori ma jox leen numéro téléphone am, ndax xam ngeen ne numéro téléphone bi daf leen di soxal. Ci 77 la, 743 30 92, 77 743 30 92. Xam naa bala ma jeexal dinaa ko joxewaat. Dama koy bàyyi rek mu nuyoo nuyoo bu gàtt, ñu dugg ci waxtaan bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Saddid lisaani, nawit janaani, safi amaani, wazid baraayi. Comme ni nga ko njëkk a waxee rek, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Muhammadul Muntaqa ayyadahu llahu wa nasarahu, ak mbokk mboolem mbokk yi ñuy déglu. Bu ko defee ñu indi leeral tuuti rek ci ñetti tawat yooyu nga tudd léegi, incha Allah, ak li nga xam ne suñ borom dénk nañu ko ci.
Jërëjëf sëñ Abdou Khadir. Xam naa ne laaj bu njëkk bi rek moom mooy yoqeel, ndax sonal na jaam ñi lool. Parfois nga gis koo xamante ne day jékki-jékki rek du yoqeel, mu të arrêté. Lan moo koy waral ak lan mooy saafara si?
Alhamdulilah, Cheikh Moustapha, yoqeel arab mi ngi koy tuddee alxaazuqa, français di ko ok. Bu dee salum salum yi ñoom ñu ngi koy woowee écoute écoute. Yuqeel nag da ci am yoo xam ne tawat la, da ci am yoo xam ne wolof da koy tuddee yett ak put. Masalan su dee liir bu ko dee faral di ko def, loolu lañ tuddee yett ak put. Waaye nag da ci am yuqeel. Lan mooy yuqeel dëgg-dëgg? Yuqeel masalan arab dafa am lañ tuddee al xijaabul xaajis, tubaab di ko wax diaphragme, moo nekk ci taxta rixatayni, maanaam moo yenu ñaari poumon yi nga xam ne ci la noyyi di jaar. Léegi nag alxijaabul xaajis boobu su fekkee dafa mel ne lu banku, ñaari moo waral yuqeel, nga xam ne fi ngelaw liy jaar wala fi lekk gi jaar, bu xatee ci put gi mooy waral muy génne son boobu. Loolu mooy yuqeel. Léegi nag dafa am feebar yu bari yoo xam ne daf koy waral, lu mel ni yu baree bari, comme hypertension da koy waral, ak it maanaam masalan lekk goo xam ne lekk gu gaaw la tamit daf koy waral, ak yi nga xam ne boisson gazeuse yi yooyu daf koy faral di ko joxe, ak yeneen feebar yoo xam ne comme ay hépatite wala nga am problème ci gàddaam, yooyu yëpp day waral yuqeel, ak faiblesse tamit daf koy waral, ak loo xam ne mbirum ruux la, maanaam wàllu seytaane la, nga xam ne boo demee ci docteur yi buñ ko xoolee dañ lay wax ne gisuñu dara. Yooyu nag dafa bokk ci feebar yi, ndax feebar mën nañoo wax ne ñett la: suu taxziya ak adamu marasat riyada ak loo xam ne seytaane la. Ndax buñ fàtte ne yonent Yàlla Ayub bi ko suñ borom nattoo, lim wax ci alxuraan def ne: "Rabbi anni massani shaytaan bi nusubin wa azab." Foofu seytaan dafa tudde. Kon am na xeeti tawat yoo xam ne nit mënu koo gis, wàllu seytaane la. Léegi nag su demee ci wàllu faj mi, moom am nañu suñ borom dénk loo xam ne moom masalan fi mu ne bekk suukar rek, ku yuqeel boo ko joxee, bu ko màccee rek moom day arrêté fi sensé. Waaye nag mu aqatan lay doon, mu aqatan lay doon. Waaye li koy faj moom, Yàlla may nañ ci nga xam ne buñ la ko joxee 3 fan moom gën ngaa yàgg rek, incha Allah nga tàgg moom, ak lu mu yàgg-yàgg ci yow ak lu metti metti.
Jërëjëf sëñ Abdou Khadir Ba Djily, ngeen dégg lu am solo loolu nga xamante ne wax na ko jëmee ci li nga xamante ne moom moo di loolu di yuqeel. Xanaa rek laaj bi ci topp moom mooy jëm ci wàllum bor yi, ndax xam nga bor yi, ndax nekk na loo xamante ne parfois nit ki sax bu koy daal du ko yëg. Naka nga def ak li nga xamante ne moom mooy bor yi ak naka nga koy faje?
Alhamdulilah. Waa bor yi, arab mooy mu ngi ko tuddee ar-ru'aaf. Loolu jàng nañ ko ba tàyyi ci téere fiq yi, bu la dalee nan nga war a def ak yooyu. Tubaab tudd ko épistaxis. Épistaxis bori nag, ñaar ñi nga xam ne da leen di faral di dar, ñi ci gën a bari ñuy fooye seen bakkan, nga xam ne ci kanamu bakkan bi dafa am al awiyat damawiya yoo xam ne ñaare soo ko dee wokk lu bari mën nay génn. Wala bokk bori nag bi nga xam ne moo ci gën a tar mooy boo xam ne hypertension moo koy joxe, artériel, wala boog tàngoor. Am na ñoo xam ne bu tàngee wala mu mbooy nii rek seen bakkan commencé sotti deret. Loolu mooy bori. Moom niñ koy faje, dañ koy booleeg ma masalan madd ak roxaan, maanaam alxuraan lay doon ak garab yi. Moom am na ni suñ borom dénk loo xam ne ñaare suñ la ko defalee ci alxuraan moom, Dañ lay wax ne su fekkee jigu la, du nga di nga toog 10 at yoo xam ne doo bori moom. Bu la jigee nag, bu la jigee la des ci sag dund moom dootu la dal. Loolu moom suñ borom dénk nañu ko ci.
Jërëjëf. Mu mel ne kon yéen a dégg li nga xamante ne moom moo di jëm ci wàllum bor yi, nga xamante ne mbir la moo xamante ne lu mën a yàq ab liggéey la, waaye tamit lu mën a tiitloo doomu aadama la, ndax xam ngeen ne ay bakkan bu dee génne deret, loolu yaakaar naa ne day nekk loo xamante ne mbirum fitna la. Bi may mujjee nag, muy tomb mujj bi, mooy li nga xamante ne bëri na ñoo xamante ne bu nawet dikkee ñu am problème, bu xiinee te tawul ñu am problème, en plus bu xawee lay sax ñu am problème, ndax seen dënn day dem ba dañuy noyyi noyyi goo xamante ne day mel ne lu fatt, muy asma. Asma tamit, lan nga ciy dimbalee jaam Yàlla yi?
Alhamdulilah, waaw, asma moom dafa nekk tawat joo xam ne tawat ju yàgg la te dëgër bopp. Mag ñi dañ koy faral di jaman, waaye nag asma ci xale yi la ëpp, te it ci ñoom la gën a yomb faje. Moom bu dee xale moom, boo ko joxee ñaari yoon garab rek day daal di tàggoog moom. Su dee mag nag moom dana jël tuuti temps, moom traitement lay doon. Asma nag nit ki mën na koo donn ci ay waajuram, mën na koo jël ci biia, maanaam mën na koo jël ci environnement bi nga xam ne lu mel ne ay poussière wala saxaar wala boog karawu bàyyi ma gi, yooyu ba tey day bokk ci liy joxe asma. Kon asma feebar la boo xam ne lu feebar bu yaatoo yaatu la. Nit ki boo commencé yëg ci sa bopp ak diiqu nafs, maanaam ngay noyyi muy am jafe-jafe, wala sa dënn di faral di xat, wala masalan ngay gaaw a sonn, xam ne daanaka loo def lu mu tuuti rek ngay sonn, wala ngay génn baqata lu bari, wala sax ngay asma dina dem ba def crise asthmatique, mooy nawbaati rubuwa, yooyu dina koy def. Loolu mooy asma. Boo ko yëgee ci sa bopp rek, xamal ne am nga asma. Rawatina nag bu poussière wala mu xiin, yooyu moom da lay gaaw a daaneel. Am na ñoo xam ne bu loolu jotee rek dañuy daal di am problème. Waaye moom lu mu ci mën a doon rek, garab yi ñu lay jox moom, incha Allah boo ko toppee moom da ngay tàggoog moom ci kàttanu suñu borom.
Ci lu wér. Kon xam naa ne li fi nekk, maanaam li ñu ne andi woon ci ay questions yëpp sax duñ ko mën a laaj, parce que waxtu wi mi ngi buuru jëm ci jeex. Mu mel ne kon dañ leen di fàttali rek ne képp koo xamante ne yaa ngi ci Touba ak li ko wër di dégg suñu kàddu, mën nga ko woo ci numéro bi di 77 743 30 92, 77 743 30 92, wala nga ñëw fii ci station bu 28 bi. Soo dikkee foofu noonu, boo laajtee bitik américain bi rek, nga laajte ko, dinañ la indi fi nga xamante ne moom mooy këram. Boo agsi ba ci bitik américain bi rek, boo ko woowee ci numéro boobu, incha Allah dina la tegtal këram, nga daal di agsi. Yii nag asaka la ci li nga xamante ne xam-xamam la ngir ñu mën koo baaxee askan wi, waaye ku daagu agsi ba ci moom, incha Allah rabbi di nga am yeneen i jàngoro wala yeneen i ñaan yoo xamante ne incha Allah rabbi boo ko jëflante ak moom, Yàlla mën la ci defal tawfiq. Kon sëñ bi, ma bàyyi la nga daal di tàggoo ndax waxtu wi jeex na. Lan ngay tàggaati tàggoo yi?
Waaw, di santaan bokk yi ñuy déglu rek, di wax ne nag ñun ñooy faj, waaye nag Yàlla mooy wéral. Ki nga xam ne day joxe garab, xaj na Yàlla ci boppam mooy jaarale garab gi ci moom nit ku wér. Lool dong lañ ci bëggoon a wax. Te itamit lépp loo xam ne wax nañ ko ci wàllu faj, loolu dafa nekk loo xam ne dafa fekk ñu gëstu ko. Ndax Imaam Shafi day wax: wa rizquka laysa yanqusuhu ta'anni wa laysa yajidu fi rizqi al anaau. Maanaam wërsëg moom di ko wute noo xam ne daganut du tax nga jot ko, maanaam di ci sonne noo xam ne daganut du tax nga jot ko. Loolu yëpp dañ koy bàyyi xel. Kon lépp loo xam ne wax nañ ko ci wàll wi rek, day fekk Yàlla dénk nañu ko, ñu bëgg koo bokk ak mbokki taaliba yëpp. In uridu illa al islah ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib.
Jërëjëf mbokk yi, kon loolu moo nekkoon ziar bi ziar ji woon tey sëñ Abdou Khadir Ba Djily, ñu dikk fekk ko fii ci këram. Sant ñëpp, gërëm ñëpp, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.